Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Sunu bos bu xalifa bi ñëwee, nañ ko bàyyi ak police nationale, incha Allah dañ ko dugal ba teg ko fa mu war a toog. Waaye waa Croix Rouge itam ñu ngi leen sant, leen gërëm. Kon ñu jox kàddu gi professeur Souleymane Dia, ñu ànd nag suivre li nga xam ne moom moo di panel bi, incha Allah.
Kàddu nuyoo di ko jagleel xalif général des Tidianes de Thiénaba, suñu baay Serigne Assane Seck. Yàlla na Yàlla may ko wér, yàggal ko fi te àggale liggéeyam. Di dugal ci nuyoo boobu nag ñépp ñi nga xam ni Ndiouga Mbeng, maître de cérémonie, tudd na leen, duñ ci dellu si. Panel bi nag, maanaam waxtaan wi ñu bëgg a séq ak ñi ñuy déglu ak ñi ñuy seetaan, mooy thème boo xam ni dafa dellu ci jamono. Thème bi mooy le rôle de la parole courtoise dans l'apaisement des crises, maanaam soo ko firee muy taxawaayu wax ju sell ci gàttandu walla saafara fitna. Muy thème boo xam ni lu jamono soxla tey la, lu réew mi soxla. Ñi ñuy defal waxtaan woowu nag mooy docteur Lamine Sarr mu féete càmmoñ, di directeur Institut islamique Babou Salam, di doom ci ku Pikine gépp xam, di oustaz Ibrahima Sarr, yal na Yàlla yokk ay xéewalam. Moo ñuy jàngatal thème boobu, màcc nag jëmale ko ci diine, ndax mooy spécialité am. Bu noppee, incha Allah, dinañ jox kàddu gi professeur Daouda Diop, nekk ci sama ndijoor, di jàngalekat, di gëstukat ci département bu histoire bu université Cheikh Anta Diop, di doomi Thiénaba, di sëtu Maam Daawur, comme ni ko ñépp xame. Sol fi kon ñaari mbubb, bii di mbubbu conférencier, waaye mbubb mi ci des di mbubbu bokk ci famille yu parrain Maam Daawur Diop. Moom it dinañu jàngatal thème bi, gën a màcce ci li mu xam, xam-xam bu wér, muy histoire. Su paree nag, ñun dinañu jéem a tënk ñoom ñaar seeni waxtaan, ëndaale ci suñu xalaat ci thème bi. Bu loolu àggee nag, comme ni ko maître de cérémonie waxe, dinañ jox kàddu benn benn contributeur, ñu indi seen xalaat ci waxtaan wi. Kon dañu jël kàddu gi jox ko oustaz Lamine Sarr, mu tàmbali waxtaan wi, incha Allah.
حبيبنا وقائدنا وشفيعنا سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم عليه صلاة دائمة بدوام ملكك، باقية ببقاء وجهك، يا ذا الجلال والإكرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñi ngi am mbégte di sant Yàlla mi ñu indilaat jotaay bi ginnaaw ay at yoo xam ne defe naa ni xadara bi yépp namoon nañu ko, ndax li nga xam ni doon nañ ko suuxat ci suufu Dakaaru, muy tànk boo xam ne sëriñ Maam Amari daan na ko jëlee ca Thiénaba, ñëw di ko suuxat si fii ci suufas Ndakaaru. Waaye 3 at yi weesu yépp, ku ne xam li xewoon ci àdduna bi, ba contexte yooyu yépp taxoon ñu ajandi ko woon, ba Yàlla dogal ñu ajji ko tey. Yàlla bu ko dara gàllankoorati, insha Allahu taala. Ñi ngi nuyu Baye Alxasan Seck, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, toogaayam bi yàlla na yàgg, yàlla na sedd guyu, yàlla na Yàlla may ko ci ndam ak rakk Yim ci àndal ñu di ko jàppale, ak doom ak sët ak njaboot yim ci àndal ñépp ñu di ko jàppale. Ñi ngi nuyu Sëriñ Buubu Sekk, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, moom tamit lii nga xam ne Yàlla tegoon na ko ci loxoom, mu nekkoon ab denc boo xam ne téye woon na ko, denc ko dencin bu rafet bu ànd ak sutura, ba tey Yàlla fa mu namoon mu feeñe fa tey, mu feeñe fa tey, moom ak yaa Abu Saar suñu mag. Ba loolu lépp tey Yàlla jël denc boobu tey fa mu ko dencoon ba yàquwul, ba baroom war cee jot, war koo feeñal, Yàlla génne ko teg ko ci loxoom mu feeñal ko, suñu jarbaat, suñu xarit Sëriñ Maam Amari Seck. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla dimbale, yal na ko Yàlla subhanahu wa taala yokk ay xéewal. Ndax xew-xew yi daan am fii ci biir Dakaaru te mag ñi daan ko, muqaddam yi fi nekkoon daan ko dundal, ñoom Baye Mbay Sow, ñoom Oustaz Ibrahima Sarr, ñoom Alaaji Góora Sarr, werante amul ni def nañ ci seen wàll ba mu mat. Waaye Yàlla def na diggante boobu nag, wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ni daayira yaa ngi dem, waaye nag luy dajale mbooloo mi yépp, dajale daayira yépp ci benn jamono, ci benn barab, ñépp daje, xam ne lii dafa bokk léegi ci calendrier Thiénaba, mu nekk benn événement national, dugg léegi ci calendrier xadara bi fii ci biir Dakar. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mu ngi ko jaarale ci loxo. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, jom la ginnaaw dimbalul Yàlla nag. Ndax nag nit ñi nag léegi dañ faral di wax ni jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale am, waaye jàmbaar am na. Loolu nag dañ koy nangu. Waaw, jàmbaar am na, ndax bul Yàlla dimbalee tamit te nga yaafus du sotti. Kon jàmbaar am na. Kon alhamdulilah, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la. Ñun ñi nga xam ni ñu ngi fii ci biir Dakar di fi dund, dund ci biir Pikine, ñun xam nañ taxawaay bi. Kon sag la, sagu Thiénaba la ci biir Dakar, sagu Thiénaba la ci biir Pikine. Yàlla na liggéey bi gën a jëm kanam. Yàlla subhanahu wa taala sàmm la, aar la, yokk liggéey bi bu baax a baax. Ñu ngi nuyu bu baax. Kon bu ñu waxee yaa abu nag, jàlla ci suñu wàll. Wax dëgg Yàlla, donte xam nañ ni Alaaji Demba bu ñëwee dina ci dugg, waaye kon suñu mag yi nga xamante ni tey ñoom la Yàlla teg ci suñu kanam ginnaaw yaa abu, di Sëriñ Xalifa Sarr ak Sëriñ Alpha Sarr, alhamdulillah. Kon ñoom daanaka ñoom lañ fi toogandil ba ñuy ñëw, waaye ñu yebal seen doom ji di ab sëriñ ak i rakkam, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon loolu ab introduction la woon avant ñu dugg ci waxtaan bi. Xëy na ñu génne ko ci temps wu conférence bi ñu mayoon nag. Ibrahima, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañoo baaxoo woon bis bi dañ daan toog di waxtaan, di wax ni fii ci Dakar lañ koy amale, muy dëkku xam-xam, di dëkk yëpp boo xam ni ñépp ñoo fi daje tey. Ay intellectuel ñi ngi fi, ay professeur ñi ngi fi, yeneen kër ñi ngi fi. Waaye nag jamono surtout toll foo xam ne képp ku yëkkati kàddu ñu ngi lay déglu ba xam fu mu jëm, ndax réew ma fi toll. Ñu tudde ko journée culturelle et religieuse de Thiénaba à Dakar. Ñu ni kon wàllu culture bi dafa war a fés, muy wàllu xam-xam bi. Wàllu aspect religieux bi danañ ci ñëw. Am na ñoo xam ni ñoo koy taxawee. Ñu sant ñu lii ñu war koo def. Bi kilifa yi dajee, ñu tànnoon benn thème, te mooy comme ni ko professeur Intitulé léegi al qawlu al xasan fi zamani al fitan, wala dawru al qawli al xasan fi zamani al fitan, rôle de la parole courtoise dans l'apaisement des crises. Moo bi maana fépp fu jàmm am, kàddu gu rafet moo fa am, waaye fépp fu aw fitna yeewu, kii moo ko yee. Kii cër bu ndaw bii, cër bu ndaw bii te tëdd foo xam ne moom dafa sedd guyyu, yoonam newu ci, waaye nag di taal fut, di taalum réew muy tàng jër. Su paree moom delluwaat fa mu toogoon, fa mu tëdd, ndoxo fa ne, am na lu ko tiim, am na fu mu tëdd. Waaye nag ku moytuwul moom dina ci taal fitna woo xam ni kenn du am foo tëdd, te mooy wax, mooy làmmiñ. Benn aaya bu ñëw ci alquranul karim, Yàlla di wax: audu billahi min alshaytani arrajim, wa id axadna min bani israil wa id axadna mithaqa bani israil la tacbuduuna illa Allaha wa bilwalidayni ixsaana wa dil qurba walyataama walmasakin wa qulu linnaasi xusna wa aqimu alsalata wa Aatu zaka thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum muridun. Yàlla dani damaa jël ak banu Israil, waa Israël, juróomi pacte. Juróomi pacte. Bu njëkk bi mooy nañ wéetal Yàlla, jaamu ko moom képp. Bépp société bu Yàlla amul, bu Yàlla bokkul, foofa du baax. Bi maanaa kaddu Yàlla, baatu Allah, baatu laa ilaha illa Allah, kaddu Yàlla bii, ismullahi al azam, fu mu amul jàmm du fa am. Laa taabuduna illa Allah wa bil walidayni ihsaanan. Deuxième bi mooy àq yi nga xam ne waajur am na ko ci am pénc ginnaaw Yàlla. Ñaar, mbokki jegeñaale, jirim, miskin. Ñaar. Ñetteel bi, wa quulu linnaasi xusnan, dee leen wax nit ñi lu rafet, dee leen wax nit ñi kàddu gu rafet. Ñett. Wa aqimu salaat, xool ngeen julli, quatrième position la ñëw ci aaya bi, julli. Wa atu zakata, joxe azaka. Waaye kàddu gi ñi ko Yàlla doon wax mooy ahlul kitaab, banu Israil. Lu Yàlla wax ak ñoom: wa qulu linnaasi xusna, dee leen wax nit ñi lu rafet, kàddu gu rafet. Léegi nag xeetu yonent Yàlla Muusa, xeetu yonent Yàlla Isa la Yàlla wax ni dee leen wax wax ju rafet. Te ñun ñu gëm ni ñun suñu yonent moo gën seen yonent ñoom, gëm ni suñu xeet muy xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën seen xeet ñoom, gëm ni si suñu téere bii di Alquran moo gën seen téere boobu ñoom di Bible, Tawraat ak Injil. Waaw, kon ñun bu leen Yàlla ne wa qulu linnaas xusnan, est-ce que kon ñun xeet wa gën ci xusnan lañ war a yem? Est-ce que kon ñun ci xusnan rek lañ war a yem? Nañ wax kàddu gu rafet kese. Buñ ca yemee yem ak ñoom, buñ yemee ci xusnan képp yem ak ñoom. Wolof day wax ni ku lan am ku gedd sa cër, bu ñëpp yemee am ku geddub cëram. Moo tax ñoom xusnan la Yàlla wax ak ñoom, dee leen wax nit ñi kàddu gu rafet. Waaye boo demee ci alquranu karim, fi Yàlla waxee xeetu yonte Yàlla Muhammad yépp ne ci wàllu kàddu, ci wàllu kàddu waxul ak ñoom baatu xusnan, ismu tafdil la jëfandikoo ak ñoom. Ismu tafdil ci grammaire arabe, defe naa ni bu dee ci français xaw ma forme superlatif ngeen koy wax, defe naa waa professeur Souley, superlatif, te mooy la gën a rafet, lu rafet lu gën a rafet, lu njool lu gën a njool. Loolu mooy siixatu ismi tafdil boobu ñuy dàkkante leen ci saa sallam min kulli wasfin xamidin xaada afala tafdilin. Afala mooy siixatu afala. Siixatu afala ci wàllu wax Alxuraan yépp li ci xeetu Yonent Muhammad wax a bokk lañ ca moom ci kàddu, ci wàllu kàddu du xusnan, ahsan lañ ca moom, ahsan lañ ci moom. Audu billahi min alsheytani rajim. Boo ñëw ci alquranu karim, yow yonent bi nag, bu dee yàgg saw xeet, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna alsheytaana yanzagu baynahum. Yow yonent bi, wa qul li ibaadi, waxal ma sama jaam yooyu di saw xeet, waxal ma saw jaam, sa jaam yooyu di ay jullit nekk ci diine lislaam, yaqulu, ñoom nañuy wax du xusnan de, nañuy wax loo xamante ni ahsanu moo gën a rafet. Fu nit tegee wax teg fa lu gën a rafet. Ñoom ñépp nañuy wax kàddu kenn mu gën a rafete. Bis bu ñu yemee ci ahsan kese wala ñu wàcc ko ba ci suuf, inna cheytaana yanzagu baynahum, seytaane farankalaayu fële toog di xaar seen kàddu, lu mu ca for ba jaxase ko. Kon defe naa ni baatu ahsan boobu war nañ koo delloo si waat ci biir péncum Sénégal, ndax kat fi mu ne nii Sénégal kenn xamatul li ñuy waxante lan la, kenn xamatul li ñuy waxante lan la. Ku yëkkati kàddu yaa nga seet kàddu ga nan la war a gën a ñaawee pour nga teg ko sa mbokkum jullit, pour nga teg ko sa mbokkum concitoyen, ki nga bokkal réew mi, ki nga bokkalul fu ngeen far, moo xam fu ngeen far la ci wàllu politique, ki nga ko bokkalul yaa ngi seet fu kàddu war a gën a mën a ñaawe nga teg ko ci kawam. Ki nga bokkalul wàllu tariqa yaa ngi seet noo detteele, noo detteele, noo suufeele, noo xajamale fa mu bokk, jël sa bos teg ca kaw. Te la ca garaaw, fa nga jële sa mbokkum jullit di ko detteele ko torox, di ko jiima toroxal boog. Am na ku jël téléphone am woote ne la may naa la kër, lu ko gën a ñaaw? Am ku woote téléphone ne la may naa la billet, am ku woote kër, am ku woote ne la may naa la oto. Ci kaw lan? Ci kaw kàddu gu ñaaw nga wax, ci kaw kàddu gu ñaaw nga wax, ñu la ci may oto. Loolu nag luy xamb la wala luy fay la. Kon ñooñu nga xam ni ñoo la invité ci ab plateau, borom plateau ba la, borom plateau ba bokk na ci inna cheytaana yanzagu baynahum. Ka woote nga xas sa mbokkum jullit, nga saaga ko, wax ko lu bon, surtout ci wàllu biir diine ji. Ka woote mu ne la may naa la alal, inna cheytaana yan, kooku booy rëbb seet iblis boole ko ca. Bu ngeen waxantewul lu baax, Yàlla mu ni inna cheytaana, cheytaane yanzagu baynahum, mi ngi taxaw di yàq ci seen diggante. Yàlla mu ni ki gën a baax, ka gën a baax du waa jooju toog di wax moo koy wax, déedéet, kooku Yàllaa ko xam. Inna rabbaka huwa a'lamu bi man dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yàlla mu ni ka baax ak ka baaxul man maa ko xam. Du fii mooy àtte bi, fële mooy àtte bi. Mbir mi du ay mbooloo, déedéet. Mbir mi du mbooloo de, mbir mi du am-am de, mbir mi du xumbu-xumbu. Mbir mi ay valeur la, mbir mi ay jikko la, mbir mi jaamu Yàlla la, mbir mi tudd Yàlla la, mbir mi wéetal Yàlla la subhanahu wa taala. Ba daje ëllëg ci kanamu Yàlla, su boobaa barème de jugement bi mooy inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ku leen gën fa Yàlla ëllëg mooy ki la gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ba tey ci wàllu ahsan, même ki nga xamee ni bokku leen fu ngeen jëm, bokku leen fu ngeen jëm, Yàlla mu ni yéen xeetu Muhammad na ngeen di waxtaan ak ñoom ca na mu gën a rafete. Wala tujaadilu ahla kitaabi illa billati hiya ahsanu. Yàlla mu ni même ahlul kitaab yii ma doon wax léegi, bu ngeen di waroon a dem bay war a def ak ñoom benn daggasante wàllu werante ci wàllu diine, mu ni na ngeen ko wax, na ngeen koy defee ca anam ba gën a rafet. Waaye xanaa kon ñun ñi ngi jéem a waxtaan fii ci nan la ñuy gérer, nan la ñuy gérer état boo xam ni dafa am ay diine yu bari, réew mu am ay diine yu bari.
Réew mu am ay parti yu bari, nan la ñuy gérer crise bu mel noonu? Wala tujaadilu ahla alkitaabi illa billati ahsan, lu dul na mu gën a rafete. Mun la illa alladina, ba mu des nag ñi nga xamante ne xanaa dañ leen a tooñ, ba mu des ki la tooñ. Foofu defe naa ni looy commencé dégg Yàlla mu ni bul werante kenn lu dul na mu gën a rafete, ba mu des ki la tooñ. Loolu bu la ko nit waxee, da ngay jàpp ni dana la ba mu des ki la tooñ moom saagaal wala dóoral. Xam nga loolu nga ciy dégg. Yàlla mu ni kala tooñ nag moom looy wax ak moom? Yàlla mu ni qulu amanna. Kala tooñ ba tooñ la ba tooñ ñar bi la ne ko qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum. Nangul naa la sa mbaaxu waay, nangul ma sama mbaaxu waay. Jeex na. Qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. Waaw, segem ki la tooñ ba Yàlla naan la ba mu des ki la tooñ nag, nga yaakaar ne lu ñaaw la fay teg, mu ne la waxal ak moom kàddu gëm naa sa waay, gëmal sama waay. Waaw, kon nag ki la tooñul nag, kon loo war a wax ak moom? Segem ki la tooñ la ne la yemal ak moom fii, kon ki la tooñul, ana ki la tooñul? Mbokk yi, kàddu yi bari na, wax ji bari na, ñépp léegi Sénégal ay waxkat lañ. Kenn ku nekk sab 100 francs sax boo ko amee jënd ci benn paas internet, jàpp nga ni war ngaa mën a saaga ku la neex ci benn pièce 100 francs. Jàpp nga ni war ngaa mën a ubbi sa benn chaîne YouTube. Léegi nag chaîne YouTube moom, kenn ku nekk pour nga bari ay vues, pour nga bari ay abonné, foog nga wax njombe. Waaye ñii di wax lu baax, seen Thiénaba TV bii tey boo xoolal ñaata abonné la am, ñaata vues, parce que lu baax lay wax. Waaye kiy wax sofaan, kiy wax sofaan, dugg leen ngeen xool ñaata vues la ñu am. Xoolal seen YouTube am, ñaata abonné lay am, ñaata aimé lay am, ñaata aimé lay am. Parce que lu tax? Lu bon lay wax, njombe lay wax. Waaye Yàlla mu ni bu leen kenn jaxase, fexeel ba lu waay wax tànnal lu baax la jël, jëlal lu bon la bàyyil ko ko fa. Alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsanahu. Ahsanahu ba tey Yàlla mu ni ñi nga xam ni dañuy dégg wax, buñ déggee wax dañuy tànn la ca gën a baax dem jëfandikoo. Ulaika alladina hadahumullah, ñooñu la Yàlla teg ci yoonu njub. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Yàlla mu ni amul ku gën a mën a rafet kàddu ci kaw suuf ki nga xam ni day woote rek jëme ci Yàlla, jëme ci Yàlla. Wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Kon kàddu gu rafet, kàddu gu rafet ci Alquran juróomi tënk wala 10 tënk la am. 10 tënk pour kàddu mën a jub, mën a rafet, jur jàmm, jur bëggante, jur apaisement, dindi fi crise. 10 critère la ko Alquran indil. Bis njëkk mooy qawlun maarufun, al qawlul maaruf mi ngi ci Alquranu karim. Qawlun maarufun wa magfiratun xayrun min sadaqatin yatbauha azan. Wa qul lahum, waaw, qawlu maaruf. Yàlla mu ni wax ju rafet, parole agréable mooy qawlun maaruf. Yàlla nee na même ki ngay jox alal ju dul jeex, mu ni boo ca nammee teg kàddu gu ñaaw, mu ni jëlal kàddu gu ñaaw ko teg fële te bañ ko jox alal te wax ak moom kàddu gu rafet, moo gën jox ko alal la ca biir ba pare. Ngir lan? Am na koo xam ni moom métier mooy financer ñi nga xam ni ñooy woote di saaga. Am na koo xam ni moom alalam foofu la jëm, saagaal, wooteel, émission bu nekk dugal woote.
Maa leen di jëndal Illimix. Bàkkaar bu amul fu mu yem. Illimix mooy lu amul fu mu yem. Lu amul fu mu yem nag, xawma lan la. Lu amul fu mu yem. Ñaareelu tënk bi mooy alqawlu sadid, wax ju jub. Yaa ayuha alladina amanu ttaqu llaha wa qulu qawlan sadidan. Yàlla nee na na ngeen ragal Yàlla tey wax qawlan sadidan, wax ju jub. As-saddaadu ci arab, wax ju jub mooy wax joo xamante ni day yem képp, natt ko ci liñ bëgg a wax tey, bul ci boole lu ci bokkul. Qawlun sadid, maanaam wax ji saddaadun ci arab mooy lii. Kubéeru butéel moo tudd ci arab saddaat. Lii tey pour mu ub butéel bi, pour mu ub butéel bi, du ko tuuti waaye tamit du ko rémb. Bu ko rémbee du ko tëj. Boo xëree ba ni naa yaatal kubéer gi pour butéel bi, boo ko tëjee pare, boo tëleelee butéel bi ndox bi tuuru. Bu ko gënee ndawit du ko tëj. Yàlla mu ni wax ju mel noonu laa soxla, wax joo xam ne day yem képp ci résoudre problème bi, qawlan sadidan. Yàlla mu ni bu amee wax ji bu nekkee sadid, la ca des lay defar jëf ji. Après mu ni yaa bàyyi leen koog man, yuslih lakum amalakum. Yàlla mu ni bu jëf ji rafetee, bu wax ji rafetee, maay defar jëf ji. Mais mooy boo tax nga gis ni kàddu yi ñuy waxante feeg rafetagul, Yàlla dañuy seetaan, jëf yi du mën a gun a rafet. Ba ca des dañ ciy dem bu lu gaaw, mooy xawlul xaq, wax day nekk dëgg. Wax day nekk dëgg, wax dëgg te bàyyi fen. Yàlla dëgg lay wax. Wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil. Yaa mu ni man sax dëgg laay wax. Sénégal nag, ñu baal ma, waxante lu dul dëgg dafee bari. Waxante lu dul dëgg dafee bari. Waaw. Bi des mooy alqawlu tayyib, wax ju teey, wax ju neex, wax ju neex. Yàlla mu ni daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba tu'ti ukulaha kulla xiin bi izni rabbiha. Yàlla mu ni kàddu gu rafet, kàddu ga day jariñe di jariñ. Yàlla mu ni maa ngi koy misaale garab gu dul rak, garab guy meññ te du rak. Tu'ti ukulaha, garab wax day joxe meññiteefam kulla xiinin, jamono bu ne. Garab goo xamante ni noor, nawet, cooloor ak lépp day meññ. Yàlla mu ni mooy kàddu gu rafet. Boo tax nga gis mag ñi benn at ci at mi benn yoon lañ ci daan dajeeg njaboot gi, wax ak ñoom benn wax ba déwén ñu ci jariñu. Garab gu dul rak, ka shajaratin tayyibatin tu'ti ukulaha kulla xiinin, jamono bu ne bi izni rabbiha. Juróomeel bi, alqawlu thabit, wax ju constant. Boo toogee fi mbooloo mi wax lii, boo demee ci mbooloo male wax fëlale. Ñaari wax yi bu ci dëgg wala yow yaay kan rek, wax fii wax fee, ndax yow la woon wala kan la woon, wala ñaari wax yi bu ciy dëgg, bu benn bee dëgg beneen bi fen la. Alqawlu thabit moo la di wax ni kuy wax wax jox dafa constant, benn wax rek. Yàlla mu ni dama lay dëgëral la àdduna ak àllaaxira. Yusabbitu allahu alladina amanu bil qawli thabit fi lxayaati dunia wa fi l axira. Moo tax ëllëg ba boo duggee biir bàmmeel, lu malaaka mën a mel, bu la nee man rabbuka, nga ne ko Allah. Wa fi l axira la Yàlla wax. Omar ibn alxataab radiyallahu anhu dafa faatu, ñu suul ko. Am saxaaba bu ko gént, bu gént gis Omar, ne Omar: waaw yow bi la ñaari malaaka yi dekkalee ba dëj la, toog la, loo leen wax, loo leen tontu? Mu ni ñoom balaa ñu ma naan man rabbuka, man ma leen njëkk ko wax man rabbukuma. Omar ne man balaa ma ñaari malaaka yi ci gént gi, Omar ne waa ji laata ma ñaari malaaka yi di laaj ka mooy sa borom, man maa leen jëkk a laaj yéen lu ngeen fi wut, ka mooy seen borom, ka moo leen fi yebal. Parce que Omar dafa dëggu woon ci àdduna. Omar moom dëggu àdduna ku ne xam na ko. Dëggu googu gis nga, yusabbitu llahu alladina amanu bil qawli thabit. Yàlla da leen di saxal, da leen di dëgëral kàddu dëggu ci àdduna, kàddu ba buñ deewee seen kàddu dëgg day sax. Juróom benneel bi, qawlan baliigan, wax ju jot.
Wax ju jot mooy lan? Wax ju amul ñaari firin. Gis nga ni da ngay wax benn wax mu leer, mais wax boo wax ñu ne nga ne wax kilifa ko xam toujours sax wax ñu ni déggin la laaj, mais del wax ki amul déggin yëpp lu muy def. Wax boo wax ñu ni déggin la laaj, wax boo wax ñu ni déggin la laaj. Waaw, léegi nag kii déggee nii, kii déggee nii, kii déggee nii, problème am. Waaw, problème am. Kii ni non fii point la, kii ni fee point virgule la, kenn fee virgule la, kenn xamul fu ñu jëm. Yàlla mu ni dina wax qawlan baliigan, wax ju jot ju amul ñaari interprétation. Qawlan layyinan, wax ju nooy. Qawlan layyinan, wax ju nooy. Benn waay dafa ñëw ci Haruna Rashid, benn borom xam-xam bu tàng jër mel ni man, tàng naqare deret lool. Amaana bu la nee nii sax sa yaram la ndax tàngooru yaram. Ñëw ne ko déglu ma, dama la bëgg a wax tey say sama yaram dafa tàng, dama la bëgg a wax dëgg gu tàng jër. Mu ne ko bàyyi ko. Buur bi ne ko bàyyi ko, dama la bëgg a wax dëgg gu tàng jër, sama yaram daa tàng. Mu ne ko dëgg daa tàng, boo ci boolee sa tàngooru yaram soxla ma ko. Dëgg dafa am tàngooru boppam, bul ci boole sa tàngooru bopp. Waaw, ne ko Yàlla yebal na ku la gën fuuf, mu yebal leen ci guma gën a bon, te den ko bu ngeen demee na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Yàlla defal yebal yenentu Yàlla Moussa te moo la gën, yebal ko ci Firawna te lu ma bon bon Firawna moo ma gën a bon. Teewul Yàlla dani Moussa ak Harun bu ngeen demee ci Firawna fa quula lahu qawlan layyinan, wax leen ak moom wax ju nooy, la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Kilifa daa am nu ñuy waxee ak moom, daa am nu ñuy waxee ak moom. Qawlan kariman, wax ju nooy te tedd, wax ju tedd boobu nag moom way jura ko moom bàyyi. Qawlan kariman ca suratul Isra. Beneen bi mooy qawlan maysuura, wax ju yomb, maanaam wax joo xam ni doo taxaw fii di wax bala ma koo dégg dem uti dictionnaire, jaru ko. Waxal lu nit ñi mën a dégg. Waaw, waaye di làkk loo xamante ni bala ñu koo dégg dem wuti dictionnaire, ak jamono yoo xamante ne xale yi déggatuñ wolof, dégg séeréer bi déggatul séeréer, olof déggatul bambara déggatul, kenn déggatul sa làkk. Làkku léegi moom Sénégal kenn xamatul làkku lan la. Kon de loo xam ñoom xawlan meso, wax ju yomb a dégg. Bis njëkk mooy alqawlu xasan biñ doo xamante ni moo nekkoon suñu temu tey, te Yàlla di wax ni nag da ngeen wax ak nit ñi kàddu goo xamante ni kàddu gu rafet, kàddu gu teey, kàddu gu sell, bi nga xamante ni moo nekkoon yar bu waa Thiénaba. Moo tax ñu jël ko delloosi ko fii ci Ndakaaru, ba képp ku dund Ndakaar nga xamante woote yi bari na, lii fëkke bari na, nga war a mën a xamaat yow ana fan ngay tàtt sa bopp. Ñu ngi nuyu ñëpp di jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Lamine Sarr, kàddu yi leer na, kàddu yi jamono na, te kàddu yi ànd na ak pédagogie, maanaam am njàngale la. Sukkandiku nga ci alxuraan, leeral ni bi Yàlla di jox yahudi ay ndigal, wax ju rafet la jiital door a indi julli. Waaye bu muy wax ak xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa indi superlatif, digal leen wax ji gën a rafet. Caractériser nga tamit lan mooy wax ju rafet ci 10 condition. Moo tax kàddu gi leer na, rafet na. Incha Allah dinañ ci dellu si ci kanam bu ñuy def synthèse. Dañoo wax ni nag ginnaaw timis jot na, bala ñoo jox professeur Daouda kàddu, ñu jéem a joxal waxtu, incha Allah, te dellu si. Oustaz, macha Allah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وطبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi door di sant Allahu ya Rahman, julli ci sangu sangami Seydina Muhammad, moom mi nga xam ne Cheikhu Thiénaba Maam Amary Ngoné Ndack Seck liggéeyal na ko lool ba mu am ndam fii ci réewu Soodaan. Duñu noppi mukk, duñu tay di kañ ak di kañaat Cheikhuna Tidiane Chérif, ndax kuy xuus ci siru xam ne mooy xutbu rabbaan. Fees na delli Thiénaba ba yokkuñu imaan. Mori Ngoné teel a xëy ba diine baawaan, te kat Seck dara yàqul ci suñu cosaan.
Ñu ngi def nañu daa def, mooy jël lekkatu wurus def ci siyaar si worma yi, yu baax yi, yu rafet yi, jébal ko Baye Assane Seck, di ko ñaanal lii nga xam ne ayoon na ko wattu, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam zahiran wa batinan. Ci la ñuy xuusit nuyu keneen ku nga xam ne teewal na fi yeneen turuux yi, mën naa cee lim waa kër Cheikhul Khadim, borom nafax nii man lam yakun bi wala di wala waa kër Alaaji Malik ak ba xool kër yu ni mel. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa bokkal kippaango gii wala kippaar bi, muy le professeur Souleymane Dia, nekk ku tabe, ku nangu, ku nooy, ku noppi. Man ak moom, yaakaar naa bu doon ndox jarutu suukar ndax saf na ba noppi. Di nuyu ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Sarr, noo ngi lay siyaara. Ku la téyel daara mënuñu laa fay. Damay wax ne yéen a féete ci abba jadda ji hawasa xatta ya kalamana ila axir, ñu féete ci ABCD ji, waaye lépp dox na. Di nuyu kii ne sama ginnaaw nga xam ne man ak moom benn la ñu dupp ñu nekk France, muy le professeur Abdou Karim Tandiga. Ñu bokk benn bureau, miin na Thiénaba lool nag, léeg-léeg mu ñëw fa. Ma bëgg ngeen ñaanal ko léppam gën a dox ci zahir ak ci baatin. Mu mel ni maanaam thème bi nga xam ne dañ ci war a xuus tey, jéego yéeg taxawaayu Thiénaba ci wax ju saw sell te laamisoo doon lay taay ci fayu ay. Lan moo ci kaddu Thiénaba bu ñu sukkandikoo ci mboor, ñu gën koo xam ci histoire wala boog ci lootul arabiya, ci taarix, ci lan la nu mën a jàpp wala boog ci lees mën a jàpp mu indil lu njariñ ci jamono ji nga xam ne jamonoy crise la, sociale, économique, philosophique, idéologique, sociétale, sociologique, muy jamono ju yéeme ju nga xamante ne ni ñu bëri dañoo dëddootul àdduna ni mag ña, ñépp a ngi doxee sañ-sañ ak mën-mën te fàtte xam-xam. Foofu la thème bi dugg ci mboor. Léegi Thiénaba nag am fu mu ci war a féete, mooy ngelaw li daaneel guy war na faa bàyyi sal guuf. Loolu nag waxi wolof la. Ngelaw li daaneel guy war na fee bàyyi sal guuf, Thiénaba bàyyi sal guuf yi, ndax sal guuf lu ngelaw bëri bëri daaneel guy day sëgg ba ngelaw li romb mu jóg taxaw, ndax fullaam, ndax Yàlla da koo ful. Di wax ne nag diine mësula goor ci fitna wala boog mu goor ci wax ju ñaaw. Li tubaab yi di wax naan, wala boog américains yi, islam is violence, c'est pas vrai. Diine l'islam nañu ko tëggee, boo ci yëree te islam dugg ca biir di nga ko fekk assalaam. Waxoon naa fi ne salaam ju ngeen dégg, jàmm tax mu jóg ak wax ju rafet, salaamun ala nuuxin fil alamin. Waaw, jàmm rek a tax mu jóg. Nu gis ne nag fi ñu féetale musulman yi, maanaam jullit yi, doctrine la muy islamisme. Kon day baax ci njëlbeen ñu def différence entre islam nga xam ne religion de paix la, di jàmm ak wax ju rafet ju sagu te tegu ci yoon, ak islamisme nga xam ne yàggul dañ ko créé muy doctrine, ñu puus ñu ko ne ñoo ko moom, lank nañu ba kandaare. Li mag ñi bëggoon nag, li mag ñi bëggoon ci mboor, ci kàddu gu rafet, mag ñi dañoo bëggoon bu nu naanee Yàlla gërëm ñu, ndax ku ñu yërëm da ngaa tooñ. Mag ñi li ñu bëggoon ba léegi mooy bu ñu naani jee fekk ji leen Yàlla na yeex, Yàlla gërëm ñu, ndax ku ñu yërëm da ngaa tooñ. Kon latin yi nag dañuy wax lu am solo, te loolu tënk na maanaam kàddu Madiyankobe yi. Ñoom dañu ne: si tu veux la paix, prépare la guerre. Si tu veux la paix, ñu ne prépare la guerre. Newuñu nga dem xeex yi, dañu ne boo maslaa ba sonn, wax wax ji rafet ba sonn, rëppatal la ba nga sës, foofu nag jihaad, riposter, résister, foofu la Madiyankobe yi taxaw. Donc kon ma kalimatul xaq it léeg-léeg mu dox ci jihaad, nekkul da ngeen violent, mais contexte bi moo koy imposé. Foofu laa leen di indil li nga xamante ni mooy thème bi. Moo tax latin yi ne si vis pacem para bellum, donte traduire c'est trahir. Jàpp leen ne fi Madiyankobe yi tolloon, il fallait que ñu imposer seen doctrine. Loolu moo indi coow. Lépp lu ma fi wax nag, maa ngi koy jëlee, du man waxuma, maa ngi ko jëlee ca mag ña, wala ma jël ko Archive nationale du Sénégal, wala ma jël ko Archive diplomatique de Nantes, wala ma jël ko ci téere yi, wala ma jële ko ci article yi. Yooyu laa tënk indil leen ko. Ñuy jàpp ne tasawuf wala boog soufisme la muy fësal mooy tolérance ci ak kaddu. Ñi nga xam ne xuus nañu ci science des religions, ku ci mel ni Al-Ghazali, Ibn Arabi, Éric Geoffroy ca Strasbourg, Martin Lings, Souleymane Bachir Diagne ci Sénégal, Charles Anthony, ñoom lañu gëm mooy diine l'islam la ko tënk ngëm la, waaye li tax mu rafet te neex dañu ne tasawuf la, ndax expérience la, ndax ginnaaw expérience bi moo lay may nga xam ma tarbiya, tarxiya ak ya ca topp. Loolu lu jara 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 xam la. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum wax ne ce qui rend l'islam intelligent, aimable et acceptable, c'est le soufisme. Mu ne li tax diine ji saf te ñu nangu ko mooy sufiyanke yi demuñu ci géej gi rek soobu génnaat seen yaram saf xorom, dañoo nuur xam la ca biir. Loolu mooy tasawuf. Nu wax nag ne ma kàddu gu rafet boo ko bëggee am Thiénaba, demal ci yaa ayyuhal yi, lépp doon lu ñuy romb wala lu ñuy roy. Yaa ayyuhal ladina amanu laa tulhukumu amwalukum wala awlaadukum an zikrillah wa man yaxfal zalika fa ulaika humul xaasirun. E yéen ñi gëm, bu leen topp seen alal yi ak seen doom yi ba fàtte Yàlla. Ku def loolu aji perte lay doon. Ñu gis na kon loolu maanaam kaddu la bu nga xamante ne ni c'est une parole courtoise, mais dafay permettre nit ñi xam seen bopp, ndax soo xamul li nga donn doo xam fa nga jëm fan la. Diine ji nag ci parole courtoise la ñëwee, ci kaddu ju sell la ñëwee ci 610 après Insa ibn Mariam. Seydina Jibril indi kaddu gu neex te sedd. Bu waxoon leneen mën nañoo bañ a gëm, mais dañu iqra bi ismi. Loolu mooy mbir mi, bi ismi. Ñun ñii ñépp ku ci génn dana bismillaah, wala boog ku ci génn dana bismillahi rahmaani rahim. Kon bis mii ci la lépp ne. Kon kaddu googu mooy kaddu gi nga xam ne moo njëkk wàcc te indi yéene ju nga xamante ne ñun ñëpp mën nañ cee xuus ci tànneef. Fi diine jaar nag duma ci xuus, bëri na. Ginnaaw xulafa rashiduni bi yonente bi nelawee moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bisu altine 8 juin 632 ba 661, ak ñi leewu diine ji yépp, les Omeyyades, les Abbassides, ba ñëw ci Turc ottoman. Bu empire turc ottoman rek ñu tey nañu diine ji lu mat 623 at ak 20 fan ak 6 ak 10 weer, muy lu yéeme. Mais li ñuy fàtte ci taarix bu ñuy wax ci wàllu kàllaama mooy dañuy fàtte ne diine ji ma bala moo neex tey metti woon na. Ci naka mooy ñi nga xam ne dañoo jooxal islam militant, ñu jële ko ginnaaw Wagadu Gana ak Jaafunu, jaarale ko ci ki nga xamante ne nii mooy bundu ña sant si bokkul ak waa Tiwaawoon. Xuus ñëw ci Alpha Karamoxo 1725, ñu influencé Thierno Souleymane Baal 1776, ñëw nag ci Ahmadou Cheikhou Ba 1869 ba 1875, mu xuus ci ñaay bi leeral yoon wi ba tey ku mu neex ne faax ne may waaji. Loolu lu jar a xam la. Nu gis ne nag lii di kalimatul xaq moom la ñu donn ci yonente bi ñun waa Thiénaba, mooy parole courtoise. Mu nekk lu nga xamante ne nii fi ñu ko tënkee mooy jël yonente bi def ko référence. Borom Ibnu Mayib nee na huwa taahirul Muxtaar min kulli taahir. Képp ku am as laab, laab jooja yaa ngi ko jëlee ci Moustapha, moom Taaha, moom Yaasin, moom Rasulullahi. Foofu la Thiénaba teg ay mbiram. Moo tax boo gisee mag ñi ma seenu kaddu selloon mooy dañu doon bàyyi xel yawmul mawhuud. Boo demee ci alxuraanul karim, ñun chercheurs yi dañoo xaw a sopp fu ne la ñu dugal suñu loxo. Alxuraanul karim source la pour historiens yi, on est obligé jàng ko ba mokkal ko, amatuñu choix. Boo ñëwee Coran, boo demee 85e surat, 22 verset la. 22 verset mooy baatu huwa ñaar yoon. Boo nee huwa am nga 11, soo ko waxee ñaar yoon am 22. Moom la yonente bi liggéeyal diina ji 610 ba 632, 22 la. Verset bi magi Thiénaba dañ ko bàyyi xel. Li tax ndax la ñu fa tënk dafa yéeme ci contexte bu nga xamante ne ni histoire Ashabul Ukhdud. Loolu yaakaar naa yaa oustaz am na lu mu ci xam lu bëree bëri. Wa samaay zatil buruj wa yawmil maw'ud wa shahid wa masxuud util asxaabul ukhdud annaari zatil waquud. Ku ci sa xel dem yawmul maw'ud, nga xam ne salle d'attente weesu na, mooy bis bu màgg bi. Moom la mag ñi sóor ba lépp lu ñuy wax ñu xool fi ñu koy teg mu leer.
Loolu lu am solo la. Nu gis ne aussi bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy tout suñu thème bi, ginnaaw loolu nga xam ne moom la mag ñi bàyyi xel lool, mooy ci seen daara yi dafa nekkoon substrat, maanaam laytaayu nga xam ne ci la ñuy jàngale nit ñi nu ñuy waxe. Boo soo narta wax lu baax nga noppi. Moo tax communication bi gën a neex ci communication yi mooy ku noppi, nga yaakaar ne waxul, fekk wax na, daa noppi. La meilleure des communications reste le mutisme total. Ki noppi boo yaakaar ne waxul, làmmeñ moo jàllalewul, mais wax na. Ndax ki nga xam ne dañu ne dafa silmaxa ak kii gis ak bëtam, ñu tëdd guddi gént la ñu gént, lu ñu ko gisee ñoom ñaar, bët gisul dara. Loolu jar naa xam. Moo tax bu ñu dee jàngale ci sëriñ fàq taal yi ci histoire, nga xam ne dañ daan fekk fu dara amul ñu fàq taal daara yi ak sëriñ làmb, dañuy fàtte waa Thiénaba gaynde ak diine yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon maam Chérif. Loolu jar naa xam. Moo tax may wax ne Mori Ngoone sa xalifa yii royukaay lañu ci Sénégal, te doo foo dem gis seeni nataal. Lu ko waral? Ndax dañoo boo topp Yàlla, sopp rasulullahi ak lan ëtt boo dem ñoo ngay tudd buur laahi. Fan lañu toj li xale yi wax njakkiw petoñ sàkk coowaan dàq dañu noonu sigil dina mu baawaan. Wàcc na baa ngoog, mag ñaa ngoog, te ci kaddu lañ ko teg, muy kaddu gu nga xamante ne nii maanaam kaddu wu sell la te sagu, waaye teg ko ci jiyaat. Ndax li tax jiyaat am, loolu lu mat a xam la ci taarixu Thiénaba, lu mat a mat a xam la. Ñun dañoo war a fiir ba fiir ci turu mag ñi. Moo la wax barki démb, c'est pas normal ñu naan Ahmadou Ndaak parce que tudd ko. Nañ ci fiir di wax maam Cheikh Thiénaba Amari Ndaak, noonu la tudd. Soo ko déformé rek doo ko mën a yóbbu ca Fall Madior ya, Amari Ndeelu Kumba Lat Sukaabe ba ñëw ba ci moom. Bu ko defee problème am. Ñun ñii ñëpp suñu carte d'identité yi, kuñ ci tuddee turu nekkul ci sa carte d'identité, sa histoire moom doo amati këyit. Moo tax nañuy wax sëñ Taala Xaar Ndogal Baye Sëriñ Cheikh Thiénaba Amari Ndaak Baye Taala Cissé, ndax xale yi ñëw xam ne loolu la ñu donn te bañ koo arabal. Baye a Sekk Mori Ngone, loolu lañ doon, lu am solo la. Nu gis ne li tax nag jiyaat bi takk, ñàkk a déggoo ci parole courtoise ca la bokk. Ndax bisu samedi 26 juin 1869, samedi la 26 juin 1869, bi nga xamante ne ni Ibra Pend Buyo Ba moo daanu coowaan. Bala muy daanu, ba mu ñëwee Kokki ca fasaaxa ja mën a wax ja, indi na foofu genre jalousie fiir ba tubaab yi jël ay armes jox Samba Aminata, moo indi jiyaat ji nga xam ne moo am samedi 26 juin 1869. Te pourtant kaddu gu rafet la maam Ahmadou Cheikh ba bind ne leen: maa ngi ñëw ngir wax ji ma wax ci leetar ba, risaala ba, dama bëgg ngeen nekk wenn say ndax yéen a bokk. Fa la jiyaat ja takkee maam Ibra Pend Buyo 26 juin 1869. Dañ cay teg dimanche, altine 28 juin 1800, ñu lakk Wuro Madi. Moo tax Baye Cheikh ku garaaw la, ku yéeme la moom, mag ñépp a yéeme, waaye ci la bokk, exemple la. Lu tax mooy Baye Cheikh, vendredi 5 septembre 1862 la maam Mouhamadou Amé ba nelaw ba pare bàyyi kaddu gu rafet, une parole courtoise: maa ngi dem, waaye li ma yor mu ngi ci sama doom. Loolu lu jar a xam la ca Wuro Madi ca Dóor la. Ca topp mooy Baye Cheikh bisu ajjuma la jël xilaafa gi 18 juillet 2008. Ñu ne ah, mu delloo xilaafa gi 26 juin bi ci ajjuma 26 juin 2020. Loolu sëñ Alpha Mamadou mu Mama Tall defal nañu ko moom it. Daa jël dam dam 4444 multiplié ko par 2 di 8888. Ci naka daa ñëw jamono 1908, nelaw huitième mois 1988. Waaw, mag ñaango. Moo tax le général Mamadou Niang dafa wax lu am solo ci bi muy wax ci wàllu parole courtoise. Ab général la, waaye ku bëgg Thiénaba la, ndax ca la bokk, ndax dex gi mooy histoire am. Dafa bind ab téere tudde ko Mémoire synchrone du fleuve de mon destin. Boo ko liiree ci Harmattan 2012 la génn, page 28, ndono li nga xamante ne ni moo lënkale ndox mi ak moom ci wàllu taarix, noonu la ko bindee. Mu wax lu garaaw, neen def leen attention, ndax ñaari ndox yi Madiyankoobe yi lënkale mooy déeg ba nekk ca Duwe ak ndox mi ci Mbijëm. Waaye it Sëñ Souleymane Dia yokku ci ne bàyyi leen xel tamit sump ci Samba Sadio ak sambam bi ci Thiénaba. Loolu lu jara xam la. Lii lépp nag parole courtoise la bu ñu teg ci kalimatul xaq. Moo tax général Modou Niang bind lu garaaw, nee na, je le cite, du man moo ko wax: un autre saint érudit doublé d'un preux chevalier, Amary Ndack, mu ne il dit Xari Maam Mapate Diagne et Mame Daour Diop se joignirent à eux pour accomplir avec la plus grande bravoure et la maîtrise de la science islamique leur œuvre messianique. Moo ko wax. Neen def leen attention, ah, ndax maam Amari Ngoone Ndack Seck Mori Ngoone ñamu àndal, lim naa ci xari maam Yaaba Diop, lim naa ci Mapate Diagne ak maam Daour Diop, Birame Mbaye Faye, Gilaay Aïssa Baro, Ahmadou Khourédia, yéeg yéeg ba ci saax war dinaa ci dégg. Yéen ñu laal tey, laal suñu maam. Nu gis ne nag maam Daour ak maam Madiodio Fall ci parole courtoise jar nañu cee wax. Muy lan? Muy maam Daour wax lañu ko wax ne ko nanu dem, day firndeel ne jarbaat la, ndax jarbaat mooy ko am droit ci moom, droit de vie et de mort. Ñëwul ñu dem nga topp ci ñaata at? 1871, maam Daour a ngi am ñaata at? Mu ngi am 21 at. Lu yéeme ngoo. Ñu ñëw Samba Sadio xeex, mu am 25 ans. Cheikhou Thiénaba taxawee sirru Adama 45 ans. Maam Borom Touba am 22 ans. Loolu lu jar a xam la. Ñaari cër yi nga xamante ne nii maam Daour am na ko ginnaaw bi mu nelawee ci Thiénaba, man na xabbaan ci atu 87 ans, mooy ñaari cër yi: benn bi ci Coumba Ndiaye Seck, beneen bi ci Ndaak Fall Ngoone Laatir Fall. Dinaa ci ñëw, dañ koy fàtte. Ñaar yoon la maam Daour bokk ak Cheikh Thiénaba Amary Ndack. Bokk nag moom ci Coumba Ndiaye Seck, Soxna Gueye Faye, Birame Mbaye Faye, ñu ne kan Gilaay Essa Baro, Daour Diop, Birame Mbaye Faye. Beneen bi mooy bokk na ak maam Ndaak Fall, ndax Saaxawer Fatma soxna ma dun ñaan saaxawerum ñaareel, ñu may ko kan Ngoone Laatir Fall, moom Ndaak Fall la bokk, mu jur kan Lat Joor. Lat Joor am doomi baay Ahmadou Khourédia. Ahmadou Khourédia wàcc si ñëw Gilaay Essa Baro, Daour Diop, Birame Mbaye Faye. Kon loolu lu jar a xam la. Ci kaddu gu sell it ci la ñuy gise ne maam Chérif moom it kaddu gu sell teg ko ci alxuraanul karim moo tax mu am li mu am. Cheikhu Thiénaba gëm booy alxuraanul karim moo tax it mu fàtte ndono lu nga xam ne dañ koo teg ci aw askan. Maam Chérif Moussa Hout, Moussa Hout 1, Masek Yoro, Moussa Hout 2 wala Masayer, Ndaak Fall mu maa sigi ak Anta Fall. Mu bàyyi Chérif bi fële, topp kalimatul xaq, une parole courtoise. Li mat mooy kaamil, lépp lu des nekkul ci téere bi. Ñu ne kon benn ci Chérif gi, ñaar ci Fall Maajoor yi. Bu neexoon Cheikhu Thiénaba mu ne sama wayjur 33 damel yi, juróom-ñaar damel, damel Fatim Ngoloñ moo jur ki jur sama wayjur, waaye defu ko. Lu tax? Maasi gi soo ko waxee ne Biram Fall Jojo Diouf, damel Fatim Ngoloñ Fall, juróom-ñaaral damel bi toog Kajoor ci 33 yi Fall Majoor la, mooy mamaati maamul maam Ndaak Fall. Jar naa xam. Moo tax Thiénaba foog ñu xam suñu histoire. 1% lañ ci xam te du yoon. Bi ci topp mooy boo ñëwee ci Amari Ndeela Kumba Fall, bu neexoon ñu bañ a topp parole courtoise, maanaam li ñuy wax kalimatul xàq, topp askan. Cheikhu Thiénaba da ko faa teg, ndax Amari Ndeela Kumba mi ñu ko duppee, boo ko waxee ne Kumba Jariñ te Yaasin Fatma Jaxate Lat Koddu Ngoy, fils de Koddu Fall de Damel Fatim Ngoloñ, mais da ko faa bàyyi. Loolu kon lu jar a xam la. Nu gis ne kon ci mboor ay link am na, li américains yi wax link, lien, ba sax suude na ay famille ci ak mbokk. Foofu la ñuy roof Cheikh Rafal. Man la wax keroog xabaan fi ñu bokk ak Cheikh Rafal meen la, mais nekkul ñu bokk ak moom ci ay cousin, meen la. Boo ñëwee ci fukki damel beeg ñeent, da ngay dal ci dee calaw Fall, dee calaw Fall Maajoor la, bëy la, dee calaw Atumaan Fall, Ahmadou Fall, Modou Roqee Fall, Cheikh Rafal borom 1856 1930. Donc parole courtoise moo tax waa Thiénaba tànn Cheikhouna Tijani ci 23 chartes yi nga xamante ne bàyyil nañu ko. Nañu jàpp ne 14e ba jàpp wahaabu ca la mbir yi nekk. Cheikh nee na bul noonoo, bul bañ kenn, yow mi nga xam ne yaay taalibe Cheikh. Te loolu Cheikhul Khadim ñëw na confirmer ko ci lu leer nañ. Naka la ko confirmer?
Boo demee ca Masaalikul Jinaan, bayit 271 ba 273, maa ko yër. Fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi walan yahida, sawaun intama ila al Jeylaani aw intama li Ahmad Tijani, is kulluhum xatxan ala sawaabi. Yoon la diina ji, ceeb bu weex la ñu teg ko. Soxna yi nga xam ne ñooy dàq soxla yi, daa di jël li nga xamante ne nii mooy aromas yi teg, daa teg bëgëj. Ku ci nekk ne nag bu ma neexee lekk ko bëjëk wala suul, mais diina ji ñoo ko bokk. Loolu Sëñ Tuubaa xam. Moo tax mu ne ñaari yoon yi boo ci jaar baax na. Fii kon Sëñ Tuubaa jàppal na ci suñu thème bi, résumé na ko moom ci yoon wi nga xamante ne nii war nañ cee ànd. Ci fi may jeexale nag mooy war na noo xam ne dëkk bii ñu ne nanu gën a muy Sénégal, nanu gën a bàyyi xel Thiénaba. Li tax mooy vers 1820, David Robinson wax na ko, Jean Trio wax na ko, la wirdi wi ñëw ci jamono ju metti 1820, ñu indi ko, muy ñëw di ñëw di ñëw ba ci Baye à Seck Mori Ngoné Massy. Kon du tey damay wax ne boo jëlee li Sëriñ Thiénaba tënk jaayaan te sëñ Souleymane Dia miin ko lool, muy minallaahi ilallah, Seexul Xadim daf ko confirmer après: minallaahi rabbil arshi abhi salaatahu bi taslimihi lil Mustafa muxjilal yam bi. Daf ko confirmer. Moo lay xamal ne kon parole courtoise, mag ñi xamoon na ne ñoo ko bokk. Wenn say wow réussir nañ ko. Lu tax tey ñun mënuñu ko réussir? Loolu mooy problème bi. Loolu la leen kii doon wax léegi ne ma ko naan il faut nga am dégg-dégg, te dégg-dégg jaru ko, ndax wax bu setee tasawu dana neex a dëgg. Maam Momar Talla képp, boo gisee ñu ne ko góor gu mag, ndax daa dund ci parole courtoise ba tubaab bi, nasaraan bi respecté ko. Maam Momar Talla daje na ak plus de 30 gouverneurs. Bi muy ñëw jamono, daje na ak Louis Léon César Faidherbe. Bi muy toog ci xilaafa gi, daje na ak Henri Félix Lamotte. Ñu ne déet, ñu yónnee ko Louis Mouttet. Bi muy nelaw, bàyyi na fi Pierre Louis Maistre. Waaye Thiénaba yënguwul, xefuñu. Lu ñu may kalimatul xaq, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Boo ko xoolee, 12 lettres, 12 lettres di 24, mooy suñu ndono. Li may wax nii nag, bu ngeen demoon tey ci guide des sources de l'histoire de l'Afrique, di ngeen ko fekk. Ñu ngi ko bind 1971, 959 pages la. Maam Ibra Penda Bouyo ci parole courtoise am na lu mu ci doon. Ñëw jamono ci jaayaan 1879, dugg Thiénaba ci 3 at ak i weer ak i fan. Xam naa sax tubaab bee ko catu ci rafetaay bi, ci fasaaxa ji. Waaw, mu joué rôle bu am solo ci jamono ju metti, doon ndaw ci zaahir, waaye nag bu waxee ci baatin, mag ñi nga xam ne sax ñoo ko mag déglu ko. Waaw, mu yore woon kàddu gu sagu ba bu waxee ñépp ne gongo. Li ko ko may mooy li mu doon wax yépp lu sell la, lu sagu la. Maam Tafsir Ndikkee, entre 1881 ñuy xuus 82, nelaw 1921 22, moom it may nañu lu ñu mel. Moom dafa féetewoo daara, ne parole courtoise ma nga ca daara man, ndax mag ñi ñoom ñi naan alquranul karim, ñoom dañu ne kaamil. Yaa oustaz, kaamil forme faahil la, mooy lu mat. Doo dem beneen réew dëgg ñu ne kaamil lu dul Sénégal. Waa Thiénaba nag nañ ñun ñoo ko hérité, ñun kaamil ñun. Bu dee ibnu bi jox nañu ibnu mayi, mais kaamil ñoo ko moom. Su ngeen xëyee wàcce leen ko. Moom la Tafsir Ndikke donn di ci xuus subaak ngoon. Moo tax sikarkat yi naan fu ñu ku ñëw ci daara ji ñu ne tafsir lay bindal. Ci fi may daanalee nag mooy bu ñu dee wax ci wàllu kàddu gu sagu, dafa am ay conditions. Bi ci njëkk mooy science. Yaakaar naa sëñ Lamine Sarr wax na ko. Yu ni ndaje yi ni mel dafay baax ñu fësal xam-xam, lu am solo la. Ci conditions yi nga xamante ne ñii ñoom ñooy ëmb la parole courtoise, bi ci njëkk mooy science, alxilmu. Léegi nag sañ-sañ la ñuy doxe. Bi ci topp mooy certitude, al yaqin. Léegi lu ñu wóorul la ñuy dugg. Beneen bi mooy l'acceptation, al xaabul, mooy nangu, xabul mooy nangu. Léegi nag dañoo lànk kandaare. Beneen bi mooy l'obéissance, al taahatu.
Yaay sa kilifa bopp léegi. Bi ci topp mooy loyauté, al wafa. Li xew mooy stratégie, mooy naa romb lii safara du ma lakk, ma romb dóom te du ma ci takk. Lakk ak takk la ngay def stratégie. Bi nga xamante nag ñoo ko moom ñun te war cee dox mooy sincérité, al axlaas. Ñu nekk jamonoy njub lang ak ñàkk a dëgg. Bi ñu moom te ñépp xam ne ñoo ko moom, mu tënk Thiénaba, mooy al mahabba, mbëggee, l'amour. Ndax Thiénaba kat mujjibun 55 daa mat, 5 plus 5 égale 10. Lii la ñu donn ci mag ñi. Ñu jàpp it ne chance bi Thiénaba am mooy suñu tarixa bii ñu donn Cheikhouna Tijani dafa indi une parole courtoise, jël ndono patrimoine jox ko Amary Ndack bi Mouhamed Hafez nelawee en 1830. Ndax da nga naan benn ci Cheikhouna Tijani, ñaar ci Mouhamed Hafez, mu nelaw 1830 jëm 31, Cheikh Thiénaba ñëw jamono. Loolu jara xam la. Ñett ci Mawlud Fall, ñeent ci Abdul Karim Diallo, juróom ci Mouhamadou Hamed Ba, six ci Ahmadou Cheikhou, lënkale ko Tahiru Madiou, juróom ñaar ci Amary Ndack. Loolu la jara xam la. Lii nag ma ñëw ci bis bi nag ci kàddu gu sagu tëj mu jeex. Mooy yéen a jël bis bi tudd ko sama maam. Ah, sama waay waxoon nee naa la nag yow maanaam tëgg nga làmb ju nga xam ne bala moo jeex di nga am problème, ndax njóobeen yi nga woo. Li ci yéeme mooy maam Daawur Jóob 15 bant la am, Cheikhu Thiénaba am 14 bant, nga boole leen muy 29. Xaaf ñëw dugg ci xaaf 100 la di 129 di yaa latif. Ah, kon yow li nga def xamoo ko. Ñaar ñi nga boole ñépp ñu ngi dox ci latif, muy 14 ci bant yi, 15 ci bant yi, 29 xaaf ñëw bokk di 100, di 129. Waaye ñett ñett da cee dox. Mooy Cheikh Thiénaba Amary Ndack bàyyi nañu ci 14 bant yeeg ñeent ñetti góor yàlla: maam Momar Talla, maam Ibra Pend bu yow, maam Tafsir, ñett ngoog loolu neexee banque sa baaro. Ba pare dëkk fu kenn sañ te dëkk, ñetti canton yu ñu wër, jàkk Fandène Joobaas daa metti. Ñu ne déet, mu bàyyil ñu tariixa, xaqiiqa ak sharia, ñetta ngoog. Ñu ne déet, mu ne jàpp leen ci àll ba àll walaa ko bar. Ñu ne déet, mu ne maas leen sama dëkk bi ñett ca na ba. Ci fi may tëje nag mooy li tax maanaam kaddu bi sell mooy sikar. Sikar boo demee ci alquranul karim, surat 13 verset 28, allazina amanu wa tatma innu qulubuhum bi zikrillah. Ñu ne lu tax? Ñu ne ala bi zikrillah tatma innu qulub. Sikkar mooy weeru kooru xol, day tax nga tegu. Boo sikkarul da ngay réer, doo xam fa teg sa tànk. Léeg-léeg nga dégg gaay naan nekkuma, mënoo nekk ndax tuddoo yàlla. Boo ko nekkalee nga nekk, boo ko nekkul mu bàyyi la ak seytaan. Parole courtoise bi gën ci parole yi mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah. Nu gis ne nag lii moo waraloon jiyaar ji, ndax dañoo wax ba sonn ba sës mënuñu, ñu taal jiyaar. Boo demee Añaam, jeudi la woon, alxames la woon, 21 décembre 1871, duré na 7 heures de temps, juróom-ñaari waxtu. Boo demee ca Coowaan, altine 14 septembre 1874, lu métti la woon. Sàq, bisu dimanche le 1er novembre 1874. Mën naa koo lim benn par benn ba jiyaat yi jeex. Li tax mag ñi daaw ñu yëg jiyaat yi mooy làmmañ yi ñoo safoon yàlla. Mën nga leen a jam ba ginnaaw suba duñ ko yëg. Loolu lu jar a xam la. Li may wax mooy kon ma kalimatul xaq mooy mbir mi, ndax boo demee ca surat 57 al adid, yaakaar naa.
Jërëjëf. Xawma professeur Daouda laay wax wala Serigne Daouda, ndax feeñ na ci kàddoom ni professeur la. Certes ma ngay jàngale département d'histoire, waaye du professeur kese kese, professeur ak leneen la. Daouda, jërëjëf. Yàlla na xam-xam bi gën a barkeel, yàlla na nga ko yàgg séddoo ak mbokk yi, yàlla na nga ko yàgg gëstu, yàlla na yàgg leer, yàlla na nga ko yàgg a joxe. Li ci des mooy xanaa kon Ñu jéem a barkeelu ñu nit rek, teg suñu tànk fi nga xam ni moom la Oustaz Lamine Sarr ak professeur Daouda teggee seen tànk. Boo seetloo ni lu bari doone yaar yaar, ba Cheikh Ahmad Tidiane tudde woon ko yeyun, góor, jigéen, mag, ndaw, ñuul, weex, noo nii la wax walla kàddu tëdde. Naka jekk foo fekk wax ju yiw, kàddu gu ñaaw soriwu fa. Wax ju rafet, wax ju yiw mooy antidote, maanaa saafara siy wàcce tookey wax ju ñaaw. Di nag lu mënula ñàkk walla lu warula ñàkk, ndax saa su fitna juddoo, baat yu ñaaw jib na, jaasi door a génn mbar. Ba tax réew walla jamono su tolloo foofu, dafay jot sëkk ñu dellu ci li ñu diine jàngal, te mooy kàddu yu tegginu, wax ju yiw. Oustaz Lamine Sarr ñëw na ci lu yaatu. Ginnaaw mooy sunu domaine nag, nun dañuy jéem a dellu ci histoire. Xam naa duñ ci mën a yegg fa ca Daawuda yegg, waaye ñu jéem mu fàttali ñu ay exemple yuy jàngale rafet mën a fànq fitna, fàttali ñu itam ay contre exemple yuy jàngale ni wax ju ñaaw di xàlle yoonu fitna. Soo jëlee exemple yi, gàddaayu jullit ya ca Abisini wala Habasha doy na ci firnde. Booba su diina yoroon jëmmi doomu aadama, manee sa wax ni tuut tànk la bu toll ci jàng dox. Su gàddaay ga nekkoon échec, amul sikk ni dina yéexal doxub diine. Xuraysh taxaw temm ci échec am, yabal ca Najaasi yu buuru Habasha mission diplomatique boo xam ni bopp ba moo di Abdallah bun Abi Rabi. Mu yëkkati ci kanamu Najaasi yu kàddu yu ñaaw jëme ci jullit yi. Lii la wax, mu ni: lenn ci sunu bokk yu réer ñoo daw làqu ci Habasha, dañoo weddi sunu diine, sos diine ju bees joo xam ni nun ñii xamuñu ko. Yow Najaasi yu tanewooñu ci. Su Najaasi yu yemoon ci yooyu kàddu, gàddaayu Abasha du sotti. Waaye mu taatan kàdduy jullit yi gam-gamle. Lii la ko Jaxfar bun Abi Taalib wax, moom mi jiite woon jullit ñi. Mu ni: nun de danoo nekkoon ay jaahil, di jaamu ay xërëm, di lekk médd, di sàcc ak a rey, ñi am doole not ñi ko néewle. Jamono ñëw, Yàlla feeñal ab sang bu ñu xam cosaanam, xam ci moom njub, mbaax ak yërmande. Sang bi digal nu wax dëgg, fonk suñu kàddu, sàmm kóllëre. Sang bi tere ñu def lu bon, fen, jël alali jaambur, rawatina alali jirim. Mu sant nu itam jaamu Yàlla te wattu bokkaale. Nu gëm li mu wax, wóolu ko, topp sang bi. Lii moo waral sunuy bokk beddi ñu, di ñu ñoññantal, ba tax ñu daw làqu ci fii, ginnaaw bi ñu la ràññee nga di buur bu maandu. Boo demee ca siira, page 152, di nga fa fekk kàddu yi ma tënk. Kàddu yu rafet yooyu Jaafar yëkkati keroog moo di saafara si wàcce tooke ja newoon ca waxi Abdallah bun Abi Rabi. Mooy ndox mi foy crise ba naroon a am ci diine su gàddaayu Abasha mujjoon ci échec. Contre exemple boo ci ñëwee, maanaam safaan, Karbala doy na ci sëkk firnde. Soo jàngatee li sabab fitnay Karbala, naam li gën a fés, gën a siiw, mooy wor ga nga xam ni waa Kufa wor nañ ko Xuseyn bun Ali Abi Taalib. Waaye loolu day dellu ci cause profonde, maanaam sabab yu xóot. Soo wàccee ba ci détails yi sabab Karbala, da ngay gis ni cause directe, maanaam sabab yi gën a tond, bokk na ca kàddu yu tegginuwul mu tukkee ci Ibn Ziyad, gouverneur bi Yazid Ibn Muawiya tegoon ci bopp Kufa. Mu jëme kàddu yi ci Muslim Ibn Aqil mi doon ndawul Xuseyn, jiitu ko ca Kufa. Abu Miqnaaf indi lañu wàqante ci téeréem bu siiw boobu, Maqtalul Xuseyn. Ibn Ziyad moo jël kàddu, lii la wax Muslim. Mu ni ko: lu la indi Kufa, yow mooykat bi nga xam ni naan sàngara nga dëkke ca Madina? Xoolal ji wax ju ñaaw. Muslim tontu ko: Li nga wax ak a sorek dëgg, te sax nag naan sàngara moo gën fuuf tuur dereti jullit, te yow Ibn Ziyad ci nga dëkk. Ibn Ziyad tontu: Yàlla naa alku su fekkee ni mënuma laa rey, rey xeetu rey boo xam ni kenn mësu koo gis ci àdduna. Muslim tontu: Jëkke woo ci man, doo mujj ci man. Rey ak ñoññantal nga doon, moom nga siiwe, ci ngay dee, waaye bis dina ñëw. Ci waxante boobu la Ibn Ziyad joggi ba boo Muslim Ibn Aqil. Nga gis ni kon wax ju ñaaw ji tukkee ci Ibn Ziyad ba mu jur mu rey Muslim Ibn Aqil mooy li sabab Karbala, wala bokk na ci li sabab Karbala. Soo jëlee taarixu réew mi, mën ngaa taxaw ci beneen contre exemple boo xam ni mi ngi tukkee ci diggante Cheikhu Ahmadou ak Buurba Jolof. Daawuda junj na ko sànq, di exemple bu jara taxaw, ndax dafay wone ni discours de paix, maanaa waxi jàmm, pour mu am njariñ faw mu tàbbi ci nopp yuy déglu jàmm. Maanaa kàdduy jàmm ñaara ko mën a séq mu door a jur jàmm. Laataa muy tàbbi Jolof, Cheikhu Amadou dafa bind leetar yónnee buur ba Jolof bakkantam Xari Jaloor. Boo demee Archive du Sénégal 13G 253 page 106, di nga fa fekk leetar ba. Daawuda xam na li may wax, mook prof Tànjigora. Ginnaaw ba mu nuyoo, lii la wax ci leetar bi moom Cheikhu: Maa ngi lay woo ci lu ànd ak cofeel ci diiney Islaam. Bul def mukk ni ñi nga xam ni dañuy tuub ci làmmiñ te wéy di dund ci kéefër. Loolu day jur fitna tey ak ëllëg. Dama laa yéene jàmm, yow buur ba Jolof, moo tax ma lay digal nga bañ a neenal sa dund. Nit su bëggee ndam tey ak ëllëg, na ginnaawal àdduna, jiital alaaxira. Su ko defee Yàlla may ko ndam fii ak foofa. Waaye ku jiital àdduna, ginnaawal alaaxira, dinga perte fii, perte foofa. Man nag li ma la yéene, yow buur ba, mooy nga bokk ci ñiy am ndam tey ak ëllëg. Maa ngi lay jottali nuyoo sa mbokk Ibrahima Madiyu di Bara Madiyu. Yii kàddu yu tedd te sell, tontu la waroon mooy kàddu yu ni mel. Waaye buur ba Jolof bakkantam dafa wëlbati bataaxal bi ko Cheikhu bind, tontu ci yónnee gouverneur du Sénégal. Lii la wax: Amadou Cheikhou ak Ibrahima Madiyu yónnee nañu ma leetar di ma woo ci diine. Bi ma déggee seeni kàddu, dama daldi rey xattit ñetti ndaw yi indi leetar bi. Cheikhu dafa indi wax ju yiw, waxi jàmm, waaye tàbbiwul ci nopp yu déglu jàmm. Loolu moo sabab fitna ba Cheikhu mobilisé dugg Jolof ci atum 1870. Kon exemple yi tukkee ci taarix jàngale nañu mooy mbir toll foo xam ni lu ne mën naa xew. Sénégal dafa siiwe réewum jàmm, waaye ci wàllu politique jàmm jooju manees na ko méngale ak suufus beeñ bu ñu lal ci kaw ab sën. Boo jeexee rekk daj loo bëggul a gis. Li gën a gaaw nag ci wàqi beeñ bi mooy kàddu yu ñaaw. Njuga, doo demander tuuti silence, ñuy perturbé.
Jërëjëf professeur Souleymane Dia. Xam naa coow li mi ngi jóge ci sunu yaay ak sunu sœur yi, waaye la leen coow la, coow la ñëpp, ndax jékki-jékki dégg guru tax ma fu mu jógee. Waaye nag lépp jàmm la, sécurité bi doy na, ñu ngi fii. May ñaan tam accueil ak installation bu place yi feesee rek, place yaa ngi nii, te foofu ay toog foofu la la Yàlla cërale. Kon buñ jéem. Jërë ngeen jëf professeur. Ñi ñuy signalé ni sëriñ bi incha Allah dans une vingtaine de minutes dana dugg si, kon mën ngaa continuer. Soo daanelee rek ñu dugal intervention yi balaa sëriñ bi di yegg si incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf Ndiouga. Kon soo delloo ci étymologie, maanaa cosaanu baat bi, crise mooy mbir toll foo xam ne lu ne mën naa xew. Sénégal dafa siiwe réewum jàmm, waaye ci wàllu politique jàmm jooju manees na koo méngale ak suufus beeñ bu ñu lal ci kaw ab sën. Boo jeexee rekk daj loo bëggul a gis. Li gën a gaaw nag ci wàqi beeñ bi mooy kàddu yu ñaaw. Ñu ngi jibe fu ne, waaye fa mu ëppe mooy langue politique.
Li tax nag réew mi toll ci crise moo di ñiy sànnente wax ju ñaaw dafa am lu ñu bàyyiwul xel, mooy jàmm ji ñuy bàkkoo di ko sagoo. Boo delloo ci taarix mu won la ni du héritage, waaye construction sociale la. Maanaa du lu réew mi donn, waaye lu xeet wi jëmbat war koo suuxat. Li ñu donn kay mooy histoire politique bu yëngu, boo xam ne li ko màndargaal mooy fitna ju tar, te li ko lal du dara lu dul xëccoo nguur. Boo demee Waalo, 52 baraag ñoo wuutoonte ci bopp réew ma, te bari na lu bakkanu baraag tëdd ci fitna, beneen door koo wuutu. Baraag Tani Yaasin dafa rey Marooso Colam ak Beeco Sebeeful door a jël nguur gi. Baraag Yirim Mbañik Aram Bakar dafa rey baraag Buur Caaka door a jël nguur gi. Baraag moo Mbooj Kumba Xedd dafa rey baraag Yërim Ndate Buubu moom it laataa muy jël nguur gi. Yirim Mbañik Anta Jóob dafa jël bakkanu moo Mbooj door a dégg baraag. Boo demee Kajoor, lu ni mel nga fay fekk. Dameel Daaw Demba, Dameel Ma Faali, Dameel Biram Kodd Kër Ndumbe ak ñeneen, ñoom ñépp dañu leen a boom, nguur gi tàbbi ci yeneen loxo. Waaye violence politique boobu yemul woon ci dameel walla baraag, dafa jàlloon ba ci kàngam yi leen dar te daan xëccoo ñoom it ndombay tànk. Nañu ko daan defe mooy conspiration, wolof di ko wax pexe, ak trahison, wolof di ko wax wor, te ñoom ñaar ñépp ñuy jur jàmmaarloo. Te nag dara waralu ko woon lu dul njariñ, ndax booba comme tey jii nag, li làqu ci ginnaaw nguur mooy mën a teg loxo ci alali réew. Booba nag ginnaaw trésorerie publique amul woon, maanaa keesu buur goo mën a tibbe def ci sa jiba, fa kàngam daan jële alal mooy yilif gox boo xam ni lu ko soob def ci alali xeet wa ko dëkke. Li jara xam nag mooy lu jële réew mi ci brutalisation indi ko ci apaisement, maanaam lu jële réew mi ci fitna jooju laloon doxalinu politique démb indi ko tey ci jàmm. Li ci ëpp solo mooy diiney islaam ji dugg ci réew mi, jële fi ak ceddo. Te islaam fu mu am baat, jàngale fa wax ju rafet, tarbiya ci nit ñi. Feeñ na ci kàddu Oustaz Lamine Sarr ginnaaw bi mu indee superlatif, digal leen wax ji gën a rafet. Yonente bi dafa jàngale luy wax ju rafet ci 10 critère, tarbiya nit ñi ba sax bu ñuy wax ak ku ñu bokkalul diine, kàddu yi rafet tey jub dëggu. Pacification boobu nag ak tarbiya doomu aadama ci wax ju yiw, Maam Amari Ndaak da cee am taxawaay bu ñépp ràññee. Professeur Daouda andi na ko, wone ni kàddu gu rafet moo may Maam Amari Ndaak li mu am, mu jël moom it li mu am tarbiya ci ñi mu am. Dama jëlale xaste walla téesante, waaye saaga dong su ko xale masaa def, ñu dóor ko yari yoon ci péncum Canaba. Kon kay ku jaar ci tarbiya Maam Amari Ndaak dina jombale boppam dugg ci réseaux sociaux, làq jëmmam, làq aw turam, di yëkkati kàddu yu ñaaw. Fi may tënke mooy nun waa réew mi dañoo doon politique ak société de violence. Il faut ñu xam ko. Diiney islaam ak magi diine yu am taxawaay dox sunu diggante ak dono boobu, lalal nu sijaaday jàmm ci kaw cosaani violence ba mel ni mësu fee am te fekk mësu fee jóg. Sunu warugar mooy sàmm jàmm jooju. Ni ñu koy sàmme nag, dara jiituwu ci wax ju yiw, rawatina ci jamonoy crise. Boroom xam-xam bii di Alexandre Junaid, ci téere bi mu tudde Discours de guerre contre dialogue de paix, dafa wax ni: "Dans tout conflit, la guerre des mots précède et annonce le feu des armes." Mu ni saa su wax ju bon feesee dell noppi xeet wi, boo yaboo séentu soxi dibi ak deret ju tuuru. Yàlla nañu Yàlla musal kon ci wax ju ñaaw te saxal nu ci kàddu yu sell. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon jërë ngeen jëf waa panel, loolu moo nekkoon pàcc bu njëkk bi. Kon pàccu ñaareel bi dañuy dalal nag ki nga xam ne moom moo di Serigne Mouhamadou Madiou Cissé bu Alxaaji Talla Cissé. Panel bi daloon na, nit ñi nee nañ tekk, déglu nañu, waaye yow dana bokk ci liñ lay ñaan mooy na tànt bi yëngu yëngu gu ànd ak dal, mooy na la say gay gunge nga xaw a jaxase tuuti jaxase gu.
Ziyaar te dara yëngatuwul.
Kooko boo dundee parcours am, jàmm am na. Lettre bi mu njëkk a jot daf sa bokk: faqad zalamani zulman kasira, tooñ na ma. La njëkk a jot ci lettre bi la ko maam Cheikh Amadou nekk Ahmadou Ndak, tooñ nan ma tooñ gu rëy nag, nan ma tooñ. Waaye sa biir lettre ba mu ne ko nag booy ñëw ñuy àndi jihaad, faaxlam, na nga xam annama uridu ilal islah. Li tax ma woo la, dan maa tooñ, waaye bëgguma tooñ ñaar bi. Li ma tax a jug man Cheikh Oumar ilal islaaha lal fasaada, dan maa woo ngir ma defar diine, waaye defar mbokk, defar islam, waaye yàq taxumaa jóg. Kon la tax ma indi lal fasaada mooy violence bi ni caractérisé islam. Moom Ahmadou Ndak moom lettre bi mu jotoon loolu bokk si diine islam. Jàmm du am te amul sacrifice mukk. Maam Ahmadou Ndak amoon na jàmm. La ma koy njëkk mooy jàmm du jàmm individuel, du paix individuel, mais paix collective lay doon. Bu doon paix unique la rek, jàmmam maam Ahmadou Ndak du dem. Waaye yëg ni mbokkam nekkul si jàmm, looloo waral mu def sacrifice yi mu def. Boobu am na lépp. Oustaz Alioune Gueye nee na: maa kaana xarbahumu jalban li risqihimu wala li jaahihimu, nekkoon dafay fego. Daraja am na ko, wërsëg am na ko, pouvoir am na ko, mbooloo am na ko, xam-xam am na ko. Waaye bi mu yëgee ni am na mbokk mi nekkul ci jàmm rek, seen maam Seydil Mujahid, maam Ahmadou Ndack Seck, dafa gental ab dëkk. Damay wax ni ku sa maam gental ab dëkk ngir instaurer jàmm, yow loo wuti jàmm duy. Dafa jéggal ñaari soxna ngir instaurer jàmm, dénkaane ay doom ngir instaurer jàmm, dem wuy ji maam Cheikh Amadou. Kon loo si dégg yow taalibe Thiénaba mooy pour nga am jàmm, il faut que nga accepter def ay sacrifice. Sacrifice mooy lan? Bu la alal tax nga instauré lu dul jàmm, bu la daraja tax wala bonheur wala comme ni ko docteur waxee, wala nga am ay vues tax ba ngay wax si réseaux sociaux lu jaaduwul. Maam Ahmadou Ndak amoon na lépp. Boo demee Oustaz Aliou Gueye nee na: daaw nufusahumu min baadi ma lahumu izzan li diinihimu. Kon maam Ahmadou Ndak dafa def sacrifice. Beneen bi it mooy njuga, pour jàmm am, il faut que nag waxante dëgg am. Maam Ahmadou Ndak bi mu ëgsee ba jaayal, dama koy teg jàkkaarloog Serigne Jaayal. Seen maam ndaw lu woon, du woon jëmm ju tuut, bopp ba dafa rëyoon. Bu daan dox day kaalaw, gàddu jaasi, war aw fas, sol ay bot, kaala gi daanu, dënd ba yaatu lool, muy daagañ daagañ ñi, mbooloo mi topp ko, mu ni sarax jaayan digg bëccëg. Xale yi seen koog raglu gi ak jëmm ji ak dënd bi ni muy réere, xale yëpp daw. Mag ñi ni lu xew? Ñu ni am na ñuy ñëw pour attaquer dëkk bi. Serigne Jaayaan ànd ak mbooloo di bëri. Seen maam Ahmadou Ndak kaala gay fay fay, mu seen maam Ahmadou Ndak mag gi ya sore, mu seen maam Ahmadou Ndak dënd ba yaatu, mu seen maam Ahmadou Ndak kawar gay daanu sa ginnaaw, mu kaalaw, gàddu jaasi, gàddu fitt. Serigne Jaayaan ni ko nëkk ni ko fooy jëm? Ñaara am, am nga ko lay dàq wala am nga koy dàq. Mun ko wax nga dëgg de, maa ngi dàq ngërëmul Yàlla, Yàlla naa ko jot, waaye seytaan nag may dàq te du ma dàq. Serigne Jaay na ko foo jógee? Mooy kàddu dëgg, mooy minallaahi laa jógee. Foo jëm? Mu ne ko ilallaahi. Amari nag foo jógee? Mu ne ko si Yàlla laa jóge. Foo jëm? Mu ne ko si Yàlla laa jóge. Waaye ñu ko kàddu dëgg day ànd ak jëfi dëgg. Serigne Jaay examiné maam Ahmadou Ndak, comme nee na ko si Yàlla laa jóge, si Yàlla laa jëm, te mus sa dégg kàddu gu toll noonu si àdduna. Te loolu la koy firi mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Serigne Ndiaye ne ko comme si Yàlla nga jóge jëm si Yàlla, am nga fi am yekk. Mu ne ko ban yekk la? Mu ne ko sama doom ak diw danoo atte 7 at, kenn xamul ko tooñ, atte baa ngoog. Maam Ahmadou Ndak di doxandéem, ñu baal ma si kàddu gi, amul mbooloo, amul fu mu dëkk, amul kër, amul néeg. Ñu jox ko atte boo xamante ni ki koy jox atte bi moomam dëkk bi, njabootam fi mu atte ko daal di ko Serigne Jaayaan sa doom a tooñ. Kon jàmm pour mu am day lalu si dëkk. Mu ni Serigne Jaayaan sa doom moo tooñ, da nga am kattan, am pouvoir, kenn ñu mënu ko. Mu ne ko nekk ni ko Ahmadou Ndak, kàddu ga ma waxoon démb ni si Yàlla nga jógee jëm si Yàlla, maa ngi koy doon gëm. Dëgg yi nga xamante ni am nga fit fekk ma sama dëkk rek tax ma ko. Kon maam Ahmadou Ndak mu ne ko waaw, mu ne ko yow nag ma waxoon lu wér la.
Kon pour jàmm am, day taxaw si dëgg. Pour jàmm amit, ñu bàyyi ko xel. Pour jàmm am, da ngay xam ni mënuñoo am jàmm lu dul dañuy dund jàngale Maam Ahmadou Ndak, muy àll ba àll wa. Allahu akbar. As gor bu dee liggéey di dundee, dina tal leneen lu dul, dina tal jàmm mu gënal ko lu dul jàmm. Kuy jaamu Yàlla, di dugg ci jàkka ji, julli ak a ñëw, di jaamu Yàlla ni mu waree, jàmm rek ngay instauré. Waaye nag kuy bàyyante xel, dem sa daara ja jàngi, looy xam mooy luy instauré ak jàmm. Moo tax ñoom Cheikh Ndaw, ñoom Ahmed, dañuy wax naan leeram nga hadam Maam Ahmadou Ndak Seck rabbayta arwaaxan.
يا سيد السادات.
Mu ni ko Maam Ahmadou Ndak, ayaa sayyida saadaati, yow mi nga xamante ni sëriñ sëpp, sang sëpp, yaay seen sang, yow Maam Ahmadou Ndak, doon Maam Ndak Fall.
نجل المساعد.
Yow mi nga xamante ni Maam Ahmadou Ndak yaay doomi Maam Maseer Ja, yow lay waxal.
ويا هادي الأخلاق نحو محمد.
Ana ñu bëgg Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndak borom.
ويا هادي الأخلاق نحو محمد.
Mu ne ko yow mi nga xamante ni wa yaa haadiyal axlaaqi, yow mi nga xamante ni Maam Ahmadou Ndack Seck yaay wommat ruu yi ba jëmee leen, wommat nit ñi ba teg leen ci yoonu Seydina Muhammad.
قدمت سبيل الحق.
Mu ne ko xadimta, rëdd nga, wala xadimta, instauré nga. Loo instauré? Muy sabilal xaqi, yoonu dëgg, yow Maam Ahmadou Ndak.
في كل مقاتل.
Mu ne ko foo dem Thiénaba Kajoor, foo dem Mbuur, foo dem Thiénaba Gossas, Thiénaba Seck, mu ne ko foofa dem sa dëkk lenn rek nga fa instauré, mooy leen dëgg ak jàmm.
ورميت أرواحا لنا بتوحد.
Te yow yaa yar suñu ruu, yaa defar nit ñi, yaa soppi nit ñëpp ba Thiénaba koo fa gis benn jikko rek lay am, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, mooy lan? Sikkar, jaamu Yàlla. Ba boobee Thiénaba ñu ne ay sikkarkat la.
فلا زالت الأنوار.
Maam Amar nee na fala zaalatil anwaaru, fala zaalat, du deñ, al anwaaru, leeruk sa maam Seydil Mujahid.
كنت من مريدات تخو فلا زالت الأنوار.
Li mu instauré, li mu dund tax mu ne ko fala zaalatil anwaaru, leeruk Maam Ahmadou Ndak, donte génn na àdduna ñu sang Maam Ahmadou Ndak, donte génn na àdduna sang nañ ko, xotti suuf, gas ko suul, maasara dem, waaye leeruk Maam Ahmadou Ndak, leer gaa ngay xotti suuf say foloote, kenn du Seydil Mujahid.
فلا زالت الأنوار في الخلق دائما.
Maam Amar nee na boo duggee sa rawdu Maam Ahmadou Ndak ba, ñu ne ko lu fa xew? Mu ne su ma duggee damay yëg ni leer gaa ngi xotti suuf, bàyyi ko ci bàmmeelu Maam Ahmadou Ndak ba, xotti miir wuti kaw asamaan. Mu ne fala zaadatil anwaaru, leeruk sa maam nga Seydil Mujahid Maam Ahmadou Ndak, borom sax borom bi lool, nee na leer gaa ngay jolli wuti kaw asamaan.
تفيد من فيدات من اليوم والغد.
Baye doon nee na sa may bàyyi sa mbuuti maam yaa ngay jolli, moo ngay bëbb te dootul dakk ba ilaa yawmi din. Maam Ahmadou Ndak ngay borom teraanga.
لسرعة رب الخلق.
Nee na li mu rëddoon doon ko doxal leen la, ñu ne ko lan la? Muy sariya Seydina Muhammad.
لسرعة رب الخلق.
Nee na sariya la Maam Ahmadou Ndak, dëkk bu dul dóore yoon, Maam Ahmadou Ndak ko am. Dëkk boo xamante ni ku fa tooñ ñu dóor la yoon, Maam Ahmadou Ndak la. Dëkk boo xamante ni jigéen ju nu takkul du fa amee doom, sa dëkku maam la. Mu ni sharia Muhammad boo koy wër, booy wër njàngalem Seydina Muhammad, wutil nii, rombal Thiès, rombal Kër Madaro, gàddal Thiénaba, xool dëkku Maam Ahmadou Ndak. Mu ni borom moom.
لسرعة رب الخلق سترد كنت محاميا تدافع عن هذا الإله موحدي.
Nee na sariya Muhammad la Maam Ahmadou Ndak def doctrine am.
سمر إمام.
Borom Thiénaba ay njiit.
كريم.
Billaay, Maam Ahmadou Ndak a tedd, mooy borom teraanga.
ذو وفاء.
Moo am kóllëre, maam du wor fii yowmal xiyaam, ko ànd ak moom du la war. Mu ne suu wafaa in, mooy borom kóllëre.
وعابد.
Billaay, kuy wër ku mën a jaamu Yàlla ba gental ab dëkk, jaamu Yàlla ba xuus si ay bal, jaamu Yàlla ba sanc ab dëkk, mu ne booy wër jaamu ko Yàlla biir, maam jëlal sa turandoo Maam Ahmadou Ndak.
له ذمة تعلو على كل سؤدد.
Mu ne ittey Maam Ahmadou Ndak, jomam romb na ku dim sang.
Mama Marina Sëñ Maxtaar.
Xëy da ko may moo tax daf ko yoyoo mooy diine.
Maam Amari Ndaak naam.
Billahi mu ne waaw.
Zurtuha.
Ziyaar naa foo ziyaare.
Madinatu Canaba.
Nee na ziyaar naa Canaba Sekk.
Wallahu akramaha.
Mu ni wallahi maa ngi giñ. Wallahi Yàlla akramaha teral na Canaba.
Sëriñ Baay Jóob seen dëkku maam bi hudan kaza adaban.
Bay kasa adaban akub yar. Canaba ñaara fay dox, yaru ak jub. Mu ne ah, Yàlla teral Seydil Mujahid, dëkk ba teral na ko ak yar akub njub.
Hudan kaza adaban.
Mooy ñaara fa nekk, njub ak yar.
Nad'u li munsiha.
Ñoo ngay ñaanal maam Ahmadou Ndak, ana taalibey góor gi.
Nad'u li munsiha.
Nad'u nanu ñaanal li munsiha ci sos.
Ana ko ànd ak maam Amari Ndak, nad'u li munsiha.
Nanu ñaanal maam Amari Ndak.
Xayral jaza zaidan.
Yal na Yàlla fayal la sa maam ja maam Ahmadou Ndak ngën gi pay.
Tey wéy di wéy abadan.
Yàlla bu pay nga dagg nay wéy di wéy abadan.
Tayaar la woo nasaban.
Yal na Yàlla aar askan maam Ahmadou Ndak wi.
Sayxuna Amari.
Mu ne maam Ahmadou Ndak sunu sëriñ ba.
Liggéey na fii ci lu wér.
Liggéey na ci diine Sénégal si réew mi.
Xam-xam le jub ci lu sax, jàmbaara ngi nu jaba.
Xam-xam le jaamu Yàlla jaamu looñu ko nu jaba kii ma
Kon fa yaa rabbana.
Takkusaanu gàmmu la Canaba.
Fa yaa rabbana.
Sëriñ Canaba génnee ba gaa yi di ko xaar.
Fa yaa rabbana.
Mu wuti jumaay maamam ja.
Fa yaa rabbana.
Ñu fanaane Ibnu Muhayib.
Fa yaa rabbana.
Takkusaan ngay dëgmal.
Fa yaa rabbana.
Jur bal yi.
Fa yaa rabbana. Fa yaa rabbana.
Kaala wuy dem.
Fa yaa rabbana.
Topp koy dem.
Fa yaa rabbana.
Jumaay maam Amari Ndak.
Fa yaa rabbana.
Ñaar julli takkusaan.
Fa yaa rabbana.
Jur bal ya.
Fa yaa rabbana.
Jàkkaarloog
Fa yaa rabbana.
Jumaa ji.
Fa yaa rabbana.
Jàkkaarloog xabru maam Amari Ndak.
Fa yaa rabbana. Fa yaa rabbana fi ardi wa samaihi amitna ala tasdi باصطفائه fa inna wadul يحيى بدائه يسق علينا دون لقائه. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا هنا في أرضه وسمائه وواحد في ملكه وواحد في خلائقه. فيا ربنا في أرضه وسمائه وواحد في مسرقه وواحد في ملكوته. فيا ربنا في أرضه وسمائه وواحد في يمينه وواحد في شماله. فيا ربنا في أرضه وسمائه وواحد في مشرقه وواحد في مغربه. لم يكمل كانت الدنيا.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.